Bismillah mbokk yi, asalaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare. Ba yéen ngi waajal koor gi. Koor gi ñëw na de, yal nañu sunu borom yóbbu ci jàmm, te lépp luñ ci jaamu Yàlla, yal nañu ko sunu borom nangu, jéggal ñu sunuy baakaar, barke borom Tuuba. Léegi nag tey man ma indi woon jus bisaab rek, ñu fas yéene defar suñu jus bisaab bu neex. Dinaa def tamit tàndarma yoo xam ne, xam nga tàndarma moom dafa am ay ferñeent boppam, macha Allah. Léegi dañ koy dolliwaat, dolli vitamine yi, daal koy defaraat ba mu rafet, neex lool nag, macha Allah. Lépp ci biir tàndarma la, gennul tàndarma ak amande, maanaam mandorle. Léegi dañuy dem ci waañ bi rek, ñu indi ni nga xam ni moom laa defaree tey sama jus bisaab ak sama tàndarma. Sama bisaab moom mi ngi nii, raxas naa ba mu set. Samay naanaa tamit mi ngi nii, raxas naa ba mu set. Dama ko def benn takk nii rek. Léegi damay tàngal ndox ba mu tàng rek, ma sotti ko ci. Man duma baxal bisaab bi, parce que bu fekkee dangaa jël bisaab bi baxal ko ak naanaa bi, naanaa dafa am ay ferñeent yoo xam ni boo ko baxalee rek mën na koo yóbbu. Léegi damay xooj bisaab bi nag, bàyyi ko ba mu gajaf. Après ñu ñëw nag def ci yi nga xam ni moo ci war. Ni baax na ni, mën naa see def naanaa bi. Ma pare nag, ñu tëj ko ba mu gajaf rek. Après ñu indi yi nga xam ne moom laa ci def. Mbokk yi, kon léegi sama bisaab bi mi ngi nii, baax na, gajaf na. Dama ko fay bàyyi ba mu yàgg rek, comme bisaab moom kenn du ko jàngal kenn. Dama ko bàyyi nii rek ba mu gajaf, après ñu segg. Léegi segg naa ba mu set. Léegi mën naa si def suukar bi, suukar normal rek laa si def nii. Après ma def si suukar vanille, def si fleur d'orange bi. Après ma def tuuti essence corossol, tuuti rek laa si def parce que li ma si desee sax bariwul. Après ma def essence vanille moom tamit tuuti rek. Man moom bisaab lu mu gën a simple rek, en tout cas daal naanaa ji moom na saf sàpp. Li ci des yëpp lu ma si laal rek man daf may daal di doy. Léegi ma def si sirop menthe bi, moom menthe la, moom tamit dafa neex si bisaab. Mbokk yi, sama bisaab bi moom baax na ni, pare naa si, du ma si defaat dara, xanaa seddal ba mu sedd rek. Léegi dañuy jublu si li nga xam ni moom laa defaree sama ay tàndarma. Léegi mbokk yi, pour tàndarma bi moom dinaa soxla mandorle bi, mooy amande bi. Dama see def ndox mu tàng nii rek pour après ma mën a xolli der bi. Léegi damay dindi der bi ba mu set. Léegi xolli naa sama amande yi ba pare. Léegi dama koy saaf tuuti rek. Man dama koy def nii ci four bi mu xaw a doore, comme ni ñuy def gerte rek. Ki nga xam ne amoo four nag, mën nga kaa teg ci poêle bi, saaf ko tuuti. Léegi mi ngi nii, saaf naa ba pare. Dinaa soxla tuuti beurre parce que dama koy wal. Bu ma koy wal dama ci def beurre bi, tuuti beurre rek, daal ci def suukar, def ci tamit tuuti fleur d'orange, moom laay boole wal ko. Après ñu indi nag tàndarma yi, ñu won leen ni nga xam ne moom laa ko ci defee. Léegi mbokk yi, sama ay tàndarma mi ngi nii. Am naa nag tàndarma yu xaw a dijj tuuti. Léegi damay jël ci fleur d'orange bi, ma daal di def ndox bi nii ci bool bi, moom laa koy fompee. Dina ci bàyyi tamit xet gu neex. Ku ne xam na ni tàndarma dafa bari ay ferñeent. Tàndarma même bu dul koor sax, dan laa digal chaque jour boo mënee am benn tàndarma par jour tamit baax na. Tàndarma bari na ferñeent lool. Tey ñun li nga xam ne moom lañ ci jàpp rek mooy am na vitamine C, am na tamit li nga xam ne mooy vitamine B1 ak neexaay bi tamit, macha Allah, foo ko takk moom weesu na ko. Léegi damay fomp ni, bu ma fompee après ma xar doom bi dindi ko.
Léegi mbokk yi, sama amande bi mi ngi nii, mooy mandorle bi. Wal naa ko ba pare, moo beurre bi ak tuuti suukar bi ak fleur d'orange bi. Léegi yii nii, lii nii même amande bi la, ñoo yem rek. Am naa fi tamit samay tuuti ay per yoo xam ne pour décorer bi la. Am fi tamit pistache, moom tamit dafa riche ay vitamines yu bari moo ci nekk. Léegi dañuy commencer rek. Tàndarma yi nga xam ni moom laa doon defar moo nekk nii, fomp naa ko ba mu set ak fleur d'orange bi, ma daal koy xar dindi doom bi ci biir. Léegi dañuy commencer nag jël amande bi dugal ko ci biir tàndarma bi. Mbokk yi, amande bi dama koy def forme bu xaw a tolloog forme tàndarma bi, bu ko defee mu mën a dugg ci biir. Waaw, nii rek laa koy def. Su ma paree ma daal koy dugal ci biir tàndarma bi. Dinaa laal nag sama loxo tuuti benn confiture tàndarma bu ma defaroon, xam naa après dinaa dugal vidéo bi, moom laay diw nii ci kaw, ndax décoration bi pistache bi yi may def ci kaw mu mën see tafu, moo tax ma koy def nii. Yi kon nii rek dañ koy continuer ni xaw a rafetal suñu ay tàndarma ba mu rafet. Mais nii rafet na nii, mais dafa baax tamit ci wér-gu-yaram, parce que amande dina la musal tamit ci diabète, musal la tamit ci ay xeetu feebaru xol, ba pare dina la musal tamit ci cholestérol bu bon bi. Ferñeent yu bari daal moo ci nekk, te ba pare noonu la neexee nag, macha allah. Léegi damay continuer man nii rek, ñu daal di rafetal sunu tàndarma ba mu rafet. Léegi damay jël samay per laal ci tuuti. Per yi nag suukar lañ ko defaree, mooy per yi nga xam ne moom lañuy def ci torte yi. Léegi ñu continuer rek, après ñu ñëwaat. Mbokk yi, mandorle bi nag bi ma koy wal sànk, tuuti suukar rek laa def, luy tolloog ci benn kuddu suukar rek baax na. Mbokk yi, fii nii tuuti suukar rek laa ci laal. Am na yoo xam ne tamit dinaa ci def coco râpé bi nii. Léegi moo pare dama koy dagg samay dagg. Mbokk yi, kon mu ngi noonu, lii laa indi woon tey ci biir waañ bi. Yaakaar naa dina leen neex. Gis ngeen sama jus bisaab ni nga xam ne moom laa ko defaree, ñu defar ko façon bu simple rek, neex na lool nag, macha allah. Indi nag tàndarma yu neex. Gis ngeen samay tàndarma yi, def naa ci nocc bi, yii ma def ci pistache yi tamit coco râpé bi rek laa ci def noonu, ñu décorer ko rek ba affaire yi gën a rafet. Dama leen di ñaanal jàmm rek, di ko sàkku ci yéen, di leen jox daje ci biir waañ bi ba beneen yoon incha allah. Jërë ngeen jëf.